Ça va, eh, ça va, grand. Ça va bien. Ça va. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk rek sa tur ak sa sant. Di njëkkee nag sama nuyoo suñu papa Alaaji Papa Dieng, nga xam ne référence la, jëlale naa Sénégal waaye ci Afrique. Li mu liggéey ci communication, ci journalisme, fu nu mën a nekk ci àdduna rek, papa, ñu dañ lay tiitaroo, dañ lay ndamoo, ndax da nga nekk doomu géwél ba pare nag nga moderne. Ndax li ma daaneel sànq, li nga ne ndax ma wax ko ci wolof wala ma wax ko ci français, loolu daf ma daaneel. Yal na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu suma mag, di ma conseiller fu mu mën a nekk, yàgg ma suivre aussi, yàgg suivre sama cursus, muy grand Guissé Pène. Moom it di référence tey ci musique, ndax Sénégal kenn dootul wax kilifa yi nga xam ne ñooy décider ci musique bi ba ci autorité yi te consulté woo Guissé Pène, ndax da ko liggéey, dund ko ak artistes yi, yàgg nu taxaw aussi tout le temps rek. Xelam mi ngi nekk ci ñi nga xam ne amuñu moyen, amuñu doole wala seen baat guddul, mu leen di représenter. Ba pare nag di nit ku véridique quoi. Grand, ñu ngi lay remercier ci sa déplacement. Di nuyu aussi mon frère, ñu bokk métier mi et que ma am respect bu bëri ci moom, muy Zeynou. Zeynou, un très grand musicien avec un très grand cœur. Wax dëgg Yàlla, liggéey nag artistes yëpp tey, ba pare nag di intellectuel, di borom xel mu sell. Tey mënoon na ne niveau bi mu am du def musique, mais musique passion la. Donc ànd nañu, comme ni mu ko waxee, dérangé naa ko ci dëkk yu bari, jëlee naa ko fii war a dem tournée américaine, ma woo ko, mu ne ma non, avec un très grand plaisir. Mu bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam, ñëw ñu ànd un mois ak sama mag Birane Sarr ñu African Production. Di nuyu nag sama xarit, sama cheikh Bakkan. Bakkan sax li mu wax dëgg la, lu ci njàg rek moom mooy njàg, ndax bi muy metti ñun ñaar la woon. Li mu naan bu la kenn avant kenn di la gëm, man maa la njëkk a gëm, dëgg la. Wax na dëgg, dëgg bu wér la wax, ndax ànd nañu fu bari, dugg nañu fu bari. Maa ngi nuyu sama tonton Alaaji Bekaay Mbaye, maa ngi lay ziar tonton, maa ngi lay ziar bu baax, namm nañ la, namm nañ la tonton. Et di ko féliciter. Tey mën naa ne projet bi ci Bakkan la soso. Di frère laay gis, sama rak laay gis, ndax li ñu boole deret la. Ndax boo nee kër Alaaji Maada Seck, kër sama tante Aïcha Mbaye, ne kër Biram Ñing, loolu dafa yàgg. Boobu ñun sax juddoo. Et ma ñëw nag tey kontaan fekk famille bi yëpp. Donc muy plaisir boo xam ne lu tooy ci sama xol la. Mame Cheikh di xale, ma yar ko usine ñaari tali, mu yàgg bëgg nag ñafe, yàgg bëgg góorgóorlu, yàgg nangoo liggéey, ba Yàlla dogal tey mu dem ba dugg nag ci musique, mu nekk aussi passion.
Mën naa ni 2007 la ma njëkk a yóbbu Nantes, mu metti woon trop, boobu mi ngi doog a démarré. Ma ne ko: "Maam, bàyyil ma déplacé ko." Bu dee Sénégal, mu ne ma: "Grand, wax ma lan nga soxla ci événement bi, ñu dugal ci suñu loxo." Kon maam bi may gëm liggéey boolewul boobu, xalaatul woon ne sax dinañ liggéey. Te jamono di dox nag, teg label bu tudd Jéeri Ngoné.
Déglu leen.
Comme ni ma ko koy waxee chaque jour, nee naa ko tey label bi bi ñu koy teg, même boo yorul woon xaalis, soo ma woowee ne ma: "Grand, damay teg label", ma ne la wax ma lan nga soxla, ma mettre ko à ta disposition, ndax yow tu es mon jeune frère, sama rakk nga, loolu kenn du ko natable. Rax ci dolli nga bëgg ma, di ma damoo, di ma sagoo, fu ma nekk nga fekk ma fa. Kon je pense que ni tey li nga def ambition la et que vas-y, fonce. Donc bi Yàlla dogalee Bakane dem Europe ci confinement bi, dem uti woon ay matériel, fekk na boobu presque démarré woon naa sama album bi waroon génn, ndax bi ma jógee Prince Art rek laa commencé pour génne suma album ak suma label PDG. Ma ànd ceeg suma rak Maxtaar, ñu ciy liggéey ba jot a defar sax ay morceaux. Suñu liggéey rek dama koy envoyé Bakane, ne ko: "Booy déglul te nga préparé, parce que boo ñëwee rek dañuy dugg." Ñu nekk ci mouvance boobu, parce que man liggéey rek laa gëm. Man gëwma leneen, gëwma succès, gëwma leneen, parce que comme ni ko Ale waxee, fi ma jaar moo metti. Man maa ngi juddoo usine ñaari tali, yaroo ginnaaw raay, teel a bàyyi sama jàng, dem jàngi métier Parcelles Assainies. Donc mu metti trop. Ma juddu ci famille boo xam ne nag askanu ngéwél lañu, waaye dañoo yàgg am jom, yàgg bëgg liggéey. Donc ma nekk ci yoon woowu et que dama gëm ni nag àdduna lu nit di am rek, liggéey moo la koy may. Moo tax man aw ma dimanche, aw ma samedi, man bés bu Yàlla sàkk damay liggéey. Loolu moo tax ñu naan Pape Diouf dafa timide, Pape Diouf dafa yaru, Pape dafa dal, parce que aw ma jot, damay liggéey rek, ci loolu rek laay sax. Donc bi loolu amee, Bakane nag dem Nantes seeti suñu doom jooju Badar, daje fa ak maam Cheikh, ñu woo ma téléphone, ma kontaan trop, ma kontaan lool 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 lool. Mu ne ma: "Mais boy", ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Maam la, ñu ngi doon waxtaan, mais dafa bëgg ñëw Sénégal liggéey si. Vraiment nee naa ko ñi ngi préparé suñu album, mais nee na bu sañoon moom it sarak la te dafa am ci yow cër, bëgg na ñëw jàppale la ci liggéey, ndax nag rakkab magam nga te màgg na." Passe ma maam, vraiment ñu tooñante, ma koy fàttali démb ñuy waxtaan, mu ne ma nag: "Grand, ñun say rakk la te ñëwuñu fii Europe di nelaw, te ñun dañ lay tiitaroo foo xam ne sax nekkoo fa, et que affaire business bugguma sax mu dox suñu diggante, mais man maa am plaisir tey dama am label, ma bëgg nag dooree ci yow sa album, dama bëgg nga jox ma exclusivité bi ma def ko." Mais loolu keroog j'étais fier, ndax loolu laa doon ñaan Yàlla. Ma ne ko: "Maam", mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Loolu bul yeggale, ñëwal, am nga loolu, bul sax xalaat, ndax man samay mbir géej la, dafa yaatu, rawatina nag yow ngay sama rakk, ma yar la. Kon tey fekk nga ma dugg ci suma production, ndax lépp ngi fi, lépp mat. Waaye nag tey li laa doon ñaan yéen samay rakk, ngeen dem di ma suivre, ngeen di gis sama liggéey partout dans le monde, ba am yëg-yëgu ñëw nag jàpp ci liggéey, ndax nit ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Kon ñëwal, bul xalaat dara, li nga bëgg am nga ko, bu doyul sax man ma jël def ci mu doon mu ñu dolli." Mu nekk nag lu rafet. Bi loolu amee, ma waxtaan ci ak ñi ma ci war a waxtaanal, muy suma staff, woo Maxtaar suma manager, woo Xaadim sama rak, ñu waxtaane ko, ñoom ñëpp ñu kontaan ci. Ñu ne ma: "Mais maam, suñu frère na ñëw, bu ñëwee dañ koy ubbil, na ñëw toog jël affaire bi, parce que nag mérité na ko." Donc muy loo xamante ni tey loolu laa dese ci musique, parce que man amatuma lu may prouver. Macha Allah, sant Yàlla.
Li ma dese rek mooy sama ay rak ñu àndandoo, booloo, bokk ndey, bokk baay, liggéey pour développement wu musique sénégalaise, ndax tey Sénégal amatul dara lu ma fiy prouvé ci kattanu Yàlla. Donc tey Jiri Ngoné jël nag affaire bi en main, mais bi mu ko jëlee ba tey maam toqiwul, sonnul, tàyyiwul. Léeg-léeg sax dama koy gëdd naan ko booy dema wax, parce que tellement daf ma rus ba nga xam ne su toogee ak man du bëgg a développer, il faut mu jaar ci Xaadim wala mu jaar ci Baakan pour mën a waxtaan ak man. Mais loolu lu baax la parce que respect la, ndax nit bu la rusee rek mooy respect am na. Et di wax nag que ni ñun liggéey rek la ñu gëm. Ñu ngi préparé album bu am solo, album bu mag, comme ni ko Bakkan waxee, ndax ñun suñuy def suñuy liggéey duñu defantu, dañuy liggéey liggéey bu sérieux, ndax Sénégal ñoo ñuy xaar, diaspora ñoo ñuy xaar. Kon album bi, alhamdulilah, maa ngi koy wax ci kanamu presse bi, ñu ngi ci liggéey bu am solo. Même bésu tey bi sax mënoon na ñàkk, ndax je pense que ni tey boo duggee studio di liggéey, li la Sénégalais di xaare mooy li nga liggéey nga pare exposé ko, presse bi déglu ko pour consommer ko, mën ko relater nag public bi. Mais xër bu mu am ci man vraiment ak aussi xol bi muy demee moo tax ñu ne nañu def point de presse bi pour xamal Sénégalais yi que ni album Pape Diouf bi di génn, Jëri Ngoné Production ñoo yore exclusivité bi. Et ñu koy ñaanal nag, may sàkku Sénégal ñu ñaanal ko, ndax xale la te am na jom, xale la aussi et que soxla na ñu soutenir ko. Ma koy wax ne ko maam, bul ragal, Yàlla dina def sutura, ndax fi nga ñëw si sa mag nga, si sa mag nga ñëw, si sa xarit nga ñëw, si sa ay mbokk nga ñëw. Et ñi ngi fi fekk aussi dañ lay ubbil à bras ouverts, muy suma manager Makhtar, di sama rakk Xaadim ak tout le staff, ñoom Jibi Faye, ñëpp a ngi fi. Su ma nee staff bi rek yaatu na, ndax léegi loolu la musique laaj. Musique li mu laaj mooy coalition, bokk ndey bokk baay. Sophia wax na ko sànq. Donc ba ci yeneen artistes yi nga xam ne bëgg nañu, soit sentir nañu tey liggéey ak Mame Cheikh, bu leen am chef, ñëw leen ngeen seet si ko, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc maa ngi nag gàttal kàddu yi ba incha Allahu rabbi album bi génn, ndax xam naa ni Pape Diouf chaque année bu jógee studio dina ne ah sa waay fan lay, lan lay def nag, lan la war a def. Waaye nag loolu moom dañ koy fanaanoo, et que loolu laajul communication bu bari, loolu dëxañu la laaj. Mi ngi mel ni rek mbër mu war a dem ca làmb ja, Alaaji Bakaay yaa ma ko gën a xam. Communication bi da nga koy gàttal, di yow 4 heures du matin di entraîner, di def trois séances par jour, di teel a tëdd, fekk sa bopp, denc sa bopp, ngir boo génnee say supporter ne ah sa waay kat nelaw na. Donc tey loolu mooy li nga xam ne moom moo ñu motiver et que ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Donc maa ngi remercier ñi fi teew ñëpp, la presse, di remercier suma xarit, suma doomu ndey muy Iliman Lam. Tey ci bérébam la ñu defee cocktail bi. Di remercier aussi sunu sœur Mamiko bu Teint Chic, maa ngi koy remercier bu baax. Mami, vraiment merci ci organisation bi, lépp mucc na ay. Waa usine ñaari tali, ah ñoom Koumba Diop, ñoom El Hadj, nu mu tuddati, Ablaye Dieng, xam nga Paco, Papi Omares, te ñëpp teew nañu. Vraiment yal na leen Yàlla defal sutura, kontaan nañu trop. Baye Demba, sama rak Riche Baba, gis naa leen, kontaan naa trop trop trop, vraiment merci, yal na Yàlla def xéwal.
Ok, merci Pape. Xam naa ne bu ñu jàpp ba doon kàddu bi Pape Bekay.